Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Touba. Thiès 24 ñi ngi am mbégte lool di sant ci seen teewaay fii tey ci gàmmu gi, di jaajëfal bu baax a baax, di leen jottali nuyoo Serigne Saliou Touré ak cantam, ndax ni ngeen jógee ñëw ci njiital Serigne Mbaye Samb wala ci ndigalam, fas yéene li nga xam ne moo fi xew ci bis bi lépp ngeen koy jàllale ba ñi nga xam ne waroon nañoo gàmmu si te am ngànt ñu ci mën di jot, rawatina direct bi. Ñu ngi leen di ci sant bu baax a baax. Sëriñ baa ngi leen di sant di leen ñaanal seen télé bii ngeen yore mu gën a yokku. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy rit, suñu borom may leen wér ak tawfeex ba ngeen am ci lu kawe seen jot, ndax gis na seen taxawaay ci këru diine yi, rawatina ci kër gi, ba lépp loo xam ne nekk nañ ci rek ngeen ànd ci ak moom. Ko defee kon li nga xam ne moo leen fi indi li jëm ci wàllu gàmm gi, li ngeen bëgg a xam ci Serigne Saliou Touré, xam naa ni dañuy bàyyi kàddu gi Baye Mor Sall mi nekk suñu càmmoñ, moom mu wax leen dara ci Serigne Saliou Touré, ndax moom ci magi taalibe yi la yàgg ak Serigne Saliou Touré, nekk taalibe Serigne Saliou Mbacké, ba bi nga xamante ne bii Serigne Saliou Mbacké mi ngi gërëm Serigne Saliou Touré, moom mii la yónni ci Serigne Saliou Touré jox ko kàddu yi, am kàddu ko gum ko ca wax. Sëñ Papa Gueye mii tamit di jëwriñ ci kër gi, nekk ba Fisel Mbaadaan, nekkal fa sëriñ bi, nekk yore fa daayira, yore kër Serigne Touba ga, nekk ci liggéey bu rafet. Su ko defee ñoom bu ñu waxtaanee yéen ba noppi, li ci des ci gàmmu gi ni muy tëddee ak programme bi incha allah dinañ leen ko wax. Kon Baye Mor, asalaam.
Ndax Sëriñ Saliou feeñal ab liggéeyam, sunu borom def na ko. Kon képp koo xamee ne jéem nga ca dara, na nga ko bëggee rek noonu la yantoo. Ndax moom bi ko fi Sëriñ Saliou indee, daanaka dafa noo boole liggéey bi, noo ànd ci waxtu wu ne, ndimbalam jëm si ci noonu waxtu wu ne. Ba sax loolu sëriñ bi wax léegi, loolu noonu la amee. 1979 àjjuma la woon. Boobu fekk na man maay def àjjuma ju jot maa yóbbu ndugum, àjjuma ju jot maa yóbbu ndugum sëriñ bi Tuuba. Ba ma ñëw àjjuma jooja mu ni ma fu ma gis ci kër gi rek nee na ma sëriñ bi ne yàkkamte na la. Ma fekk ko fi mu nekk ci ñaari néeg yooyu nga xamee ne bi Sëriñ Tuuba di wut pàkkub Tuuba fa la ne. Ñaari néeg yooyu Sëriñ Saliou wax na ma ne ma teg na loxoom ci wetu ndijooram ni ma genn wàllu mètre moo doon taatu wen googu Sëriñ Tuuba jëkk a toog fii ci Tuuba, fi la bindee Matlabul Fawzayni. Ci néeg boobu la ma wooyee ni ma kon kaay delluwaat Thiès got, booy dem got bul jaar fenn te gisoo Sëriñ Saliou Touré ba noppi. Ma ne waaw. Mun ma boo demee nee ko lim doon wut ci boroomam am na ko. Wax ko ñaari yoon, delluwaat waxaat ma ni ma nanga ko wax ne ko dénk naa ko dongo yi te ba ma fàtte. Ñett yooyu la ma sëriñ bi wax. Ma wëññi ko waat jógewaat Tuubaa ñëw wàcc jaadu jàddub aneen, dox diggante aneen ak got, fekk fa sëriñ bi ginnaaw waxtu tàkkusaan. Ba ma ko waxee loolu tàggoon ak sagom lool. Waaye li ma gën a jaaxal ci Sëriñ Saliou Touré nag mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa ku ko mas a am wala kuñ ci ku am ni mu ko amee, da ngay daal di dem mu mel ni ak ab seex. Moom nag keroog la gën a laxasaayu, ku ko seen doo ko xam ci moom. Nu liggéey bi toll woon mu dolliwaat ko, lu liggéey bi gën a méttee rek noonu la koy defewaat. Ba gis ngeen liggéey yi fi jaar yëpp yu xel koom yeeg nekk baaxoo su la xam togg fii ci kees 20 barigoy ceeb waa xel koom di ko añee. Te bu ñu dellu si waatee, bu ñu dellu si waatee fanaan si bu asamaan seetee nu xoyaat di ko def lu mat 15 fan wala 20 fan. Xameesul boobu liggéey kan moo ko mas a def ku dul moom. Waaye sunu boroom nag moom li nu baaxoo xam rek mooy Sëriñ Tuubaa ku mu bëgg a fay dafa lay liggéeyloo, mbaa nga liggéeyal ko, mbaa nga jox ko sa alal.
Mbaa loolu lépp boo ko mënul nga topp ko mu te ci tarbiya. Yooyu yëpp ay xeet la yoo xamee ni xeet wu ci nekk ak payam. Nun daal noo ngi sant Serigne Saliou Touré ci li ko sëriñ bi defloo tam boole nu ci, nu ànd ceeg moom. Bu doon moom xam nañ ni garaat yooyu mu am, garaat yi nu jàpp ne am nan ko nu itam topp gi ne topp ci ginnaawam rek la di ko jàppale ci lépp lu mu wax ne nan ko defal sëñ bi. Kon ba lii lépp fekk nu ci. Ko gis tànt bi ni mu mel fii mu nekk, dañ na borom tànt bi kat mi ngi tëdd, ñi koy gis du bari de, da nga ne déedéet loolu de mënut a am. Waaye lépp xéewal yeeg yëpp nag daa yokk. Lépp lu mu daan def ci gàmm gi, ñi nga xamee ne ñoo di waa këram yokk nañ ko ci fànn yëpp, dara manqué wul ci dara, te lépp ñoom la. Kon nag yéen noo ngi leen di ñaan, noo ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Saliou, seen télé bi ba télé doon télé bu ëpp ci télé yi, ba ngeen ubbi yeneeni télé ak yeneeni rajo, ndax ginnaaw moom yow xam nañ ni.
Xel kom goog ngay wax lii lu mu gàtt gàtt sëriñ bi dénk na ma liggéey bi 4 at wala jàpp 5 at, te ci liggéey bi lañ la fekkoon. Te añ boobu ngay wax suba gu goo xëyee yaa daan nekk ci camion bi, nekk ci bopp bi, daara ju nekk nga dem fa jox leen fa la nga leen war a jox. Ba bi muy ci boole goto xabaan ni la jaari foofu day metti, waaye kon bàyyil mu wut oto bu ndaw alim yi bu ñu noppee te yow nga daal di wuti yoonu xel kom ak ndookaar ak njurul ngéejaan, te moom mu dem goto xabaan dellusiwaat ci liggéey bi. Kon loolu it yàgg na lool, Yàlla na suñu borom gën a yàggal sa taxawaay, gën a wér say cër. Xam naa kon dañuy daal di jox kàddu gi rek sëñ Papa Gueye, moom it mu doon jëwriñ ci sëriñ bi ni ñu ko waxee léegi, nekk Fissel Mbadane, nekkal fa Sëriñ Saliou Touré, waaye yor kër Sëriñ Touba ga, yor daayira yi. Sëñ Pap, kon bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hamdan lazi zul jalali wal ikram. Suma salaatu wa salaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy sant Sëriñ Touba, jël cant ge defaale ko addiye borom Touba, def ko addiye Sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko kàttan, bàyyi ko suñu kanam mu yàgg fi lool. Ñu ngi bàyyi ko Fissel Mbadane, nekk fa jëwriñu Sëriñ Saliou Touré, nekk fa jëwriñu kër Sëriñ Touba ga. Suñu digganteeg sëriñ bi nag, liñ ciy wax mën naa bari ko mën naa ñàkk bari, ndax sëriñ ak taalibe moo nekk suñu diggante. Di gëstu ba yam ci moom, mu fees suñu bët lëm, gisatuñu leneen, xoolatuñu leneen du dul moom. Li ko waral nag, teg bi mu ñu teg ci yoon woo xam ne amul benn rëcc buñ ci def, ndax ku ne xam na jamono nu mu demee. Ku mën a jëlab soldaar mu nekk xale, nga ànd ak moom di def ci moom, di def ci moom ba yëkkati ko def ko muy jëwrin, loolu sëñ bi dong ko man. Kon daf ñoo dimbale. Dimbale gi mu ñu dimbale nag mooy daf ñoo jële ca mbalit ma, defar ñu ba ñu jag, sang ñu ba ñu set, solal ñu mbubb bëgg lu ñu gis bëgg ñu. Kon kooku war nañ ko delloo njukkal bu baax. Ñook moom nag, ñook moom mu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem mukk. Kon ci loolu la ñuy dund ak moom ba tax tey ñu ñëwoon tey fas yéene bokk ak taalibe yi gàmm gi. Dugguleet nag, ndax saa su ne gàmm bu jotee fii lañ koy defee. Wax ci moom nag ak mbaax dong ak yërmande moo nekk ci moom. Képp ku ko dégg foo taxaw ne taalibe Serigne Saliou Touré laa, foo jaar ñu xoolaat la, foo jaar ñu yëkkati la. Kon loolu daa mat sëkk, bokk ci sag bi nga xam ni tey ci jamono moom la ñuy tiitaru ci Serigne Touba. Kon loolu dafa doy sëkk. Kon yéen waa télévision 24 Thiès 24, ñu ngi leen di ñaanal ci barke Serigne bi, Ci barke guddi gi et seen li nga xam ne mooy télé bi, suñu borom yëkkati ko ba ñëpp gis ko. Suñu wax da cee mënta bari, ndax boo nekkee ak say kilifa ñu wax ba noppi teg ca wax taa day xaw a jafe. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla Sëriñ Saliou Touré ci boppam suñu borom dolli ko kàttan, bàyyil ñu ko fi mu yàgg fi lool. Jërëjëf borom Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Pape. Kon ñu dellu di sant bu baax a baax rek, di leen wax ni daal suñu waajur yi ni ñu ko waxee ni la tëdde. Kon leen luñ ciy dolli amatu ko, waaye kon ñu leen di xamal ni bi ñu xëy ci suba ni sëriñ bi santaane gàmmu, noonu lañ ko tàmbalee ci suba ci njàngum alxuraan, yendoo jàng xasida ak bernde. Ci subaak léegi ci loolu lañ nekk. Guddi gi tamit ñu fas ko yéenee dundale ko rek ni ko sëriñ bi santaane woon ca njaareem, mooy ñetti kuréel yi: jës bu mooy muxaddimaat, miimiya ak barzan jiju. Noonu daal lañ ko fas yéenee kuréel yi. Bii kuréel bu jàngee jës bu jàng ci bunt daa di wàcce, kuréel bi ci des jël jàng maay bu yeggalee kuréel bi ci des jàng muxaddimaat, bu ñu yeggalee sëñ Ibrahima Gaye jàng miimiya wala barzan jiju bu mu ci jàng rek. Noonu daal lañ ko fas yéenee ba fajar incha allah, ñu julli fajar dellu siwaat ci tànt bi ba keroog jant bi di fenk, ñu soog a ñaan dellu ci kër yi. Waaye liggéey bi yëpp nag ñi ngi ko ànd ak njabootam gu tedd gi, ki nekk ci bopp bi di Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré, ñu koy ziare te di ko ñaanal suñu borom wéral ko, lafal ko cat ci barkeb Serigne Saliou Touré. Ndax kat mi ngi ci kanamu taalibe yi ànd di liggéey, lépp lu ñu liggéey ànd ak moom mu rendre compte sëriñ bi, te lépp rafet, raw ñu, mag ñu, mën ñu, yërëm ñu, ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon daal loolu moo doon kàddu yi. Xanaa di dellu di feddaliwaat suñu cant rek ci chaîne bi nga xamante ne bi mooy Thiès 24. Tey ñaan nag mbokki taalibe yi, rawatina kër gi, képp koo xam ne gis nga ko ci YouTube bi na nga ko abonné, te xam ne moom mii kat mbiri kër gi yitteel na ko, sëriñ bi yitteel na ko. Bëri na fi xew-xew yoo xamante ne bii lu ci xew da ciy taxaw taxawaay bu rafet ci njiital sëriñ Mbay Sàmb. Di sant tamit techniciens yi nga xam ne ak caméraman yi nga xam ne ñoom la fiy yebal saa su ne, buñ ñëwee ñoom it ñu taxaw ci taxawaay bu rafet. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal ñu ànd ak wér, ndax wax dëgg fa Yàlla bu fekkonte ni bii tey buñ leen yebalee ñu am benn paccet guñ ciy def, xëy na nañ ko bëggee du ne am, wala na ko sëñ Bay bëggee dina xaw a doy waar. Waaye dinañu ñëw ci taxawaay bi, montage beeg yëpp rek, ba lu ci génn rek ñëpp bég. Ñi ngi sant bu baax a baax, di ko ñaanal, di ñaanal sëñ Dame Diop mi muy àndal, di Jembey Sow bu Sud FM. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, gis nañ seen taxawaay ci bis bi. Waaye nag ñun mënuñoo sant, amuñu cant. Sëriñ bi moom la ñuy liggéeyal, moom la ñuy jëfal. Ak cantam moo am njëriñ, ak payam moo am njëriñ, te am nañ yaqin ni sëriñ bi dina leen fay, ndax xam nañu fi ñu teg kër gi, waaye xam nañ ni li ne ci liggéeyal sëriñ bi. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.